Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sama message bi, sama bataaxal bi, bëgg naa sama soppe, sama mbokk ma bokkal daara ji, man ndongal ndongo yi maa ko koy yónnee, ñu koy wax Oustaz Modou Fall ca TFM. Waa li ko waral nag du lenn lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nañu addiinu nasiha, diine la du lenn lu may laayante biir. Fekkoon suñu boroom waxaat wax ñu fa zakir fa inna zikra tanfaul mu'minina, dee leen fàttale, dee leen fàttalante, ndegam ak fàttalante day jariñ te munta ñàkk. Sumiyal insaan li kasrati nisyaanihi. Li ya waral Oustaz Modou Fall, man sa soppe, nga xam ni fu ma gisoon ñu lay wax dara mu am lu ma naqari, tey maa jóg di la yónnee bataaxal bi. Li ko waral nag mooy am mbetteel, amuk jaaxle ci yow, nga génnee waxee noo xam ni doy na waar lool. Waa nga suufeel sa bopp, fàtte Yàlla sa boroom, fàtte yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam la jàngaloon, fàtte la mag ñu baax ñi jàngaloon ñu ci daara ji. Ndax génn nga nee nga dangay gërëm njiitu réew mi, gërëm jabaram. Waaw, wax nga dëgg, man lam yashkuri naasa lam yashkuri laa, lu wér nga wax, ku dul gërëm Yàlla doo gërëm nit, sunu borom moom moo ñu ko sant. Waaye Oustaz Modou Fall, léegi nattal sa bopp, nga natt sa yeneen mbokki daara yi nga nekkal ci réew mi. Ma jël ci ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr, ku mel ni Oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall bu nekkoon ci li nga nekk keroog le 20 février bi passé, mu dem ci manifestation bi ñu doon wax ni sunu réew mi ngóor jigéen du fi law, ndax kenn waxatul ngóor jigéen du fi am, ndax fi mu ne day mel ni ñooñu bëgg a moom. Ba mu fa jógee mu delluwaat ca RTS Télé National, war fa dellu ci liggéeyam, dañ koo dàq. Bu nekkee woon ak li nga nekkee yow, kon kenn du ko dàq. Kon xoolaatal sa bopp. Oustaz Makhtar Sarr, professeur Babacar Mbuub, Oustaz Imam Dame Ndiaye, Oustaz Hadi Niass alimul alama, Oustaz Hassan Diouf mu Walf, bu ñu nekkoon li nga nekkee kon dina doy waar lool. Kon ñun xamuñu fu ñu jëm. Ba tey nangul naa la, ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Mais tey jii su fekkoon ni dangaa yor position bi Oustaz Makhtar Sarr yor, Oustaz Hadi Niass yor ko, kon yaakaar naa kenn du la may benn jasineer, yaa ko moom, kenn du la jox oto. Te bul fàtte ni jasineer, yaa ngi fàtte ni jasineer coton la, mu jógee ci garabu wëttéen. Garab googu sunu borom da koo def teralee ñu ko ñun doomu aadama. Weñ boobu ñu defaree oto bi, sunu borom da koo defar teral, da ko moo ko sàkk, sàkkuñu ba pare teralewaat ñu ko. War ndax bu ñu fàtte wala xadd karam naa bani aadama, sunu borom dañoo sàkk ñun doomu aadama, sàkk yeneeni mindeef, ñu naan weñ, ñu naan garab, ñu naan bàyyi ma yu lewet yi ñëw nga xam ni moom la ñu war a jëfandikoo, lépp delloowaat ñu ko, teralee ñu ko ngir lum ñu ko teralee. Kon 30 jasineer, milliards jasineer, yow bu mu la yéem, boo delluwaatee sa borom rek di nga xam ni yow yaa gën jasineer. Boo delluwaatee sa borom di nga xam ni yow yaa gën oto, ndax oto la ñu sàkk ngir yow, kenn sàkkul la yow ngir oto. Nga delloo si waat foofu sa xel bu baax a baax a baax. Te yaa ngi naan 30 jasineer boo sol tey doo ko solaat suba. Ñoom Oustaz Makhtar Sarr rek, ñoom sa mbokk yi nga bokkal daara ji, ba ci man mii di nekk seenu jigéen wala seen jarbaat, ñun de li ñuy mun nañoo sol tey sol ko suba, mais nañu ànd ak sunu ngor. Te maa ngi lay fàttali ne 30 jasineer ya lu muy rafet rafet, nee nga jasineer bu nekk 100 000 francs, bokkut ak ñaw ba. 30 jasineer wala milliards jasineer, Oustaz Modou Fall maa ngi lay laaj ndax jasineer ya la muy rafet rafet, ndax lu muy ak lu muy xoyam xoyami, ndax boo mus ngaa gis ku faatu ñu jël la ca bataam di ko ko sàngewaatee? Duñ la sàngee lu may 14 mètres percal wala 30 wala lu la jot rek, amul àpp. Kon na nga delloo si waat sa xel ne yow mi ñuy jox 30 jasineer rek, ñañ ko joxul, ñañ ko jox sax ñoo la gën a dal xel, ndax ñooñu kenn takku leen buum si baat. Mu mel ni nag ñaari xisbu ñoo fi nekk, xisbullahi ak xisbu seytaan. Mais yow fi mu ne yaa ngi rëcc ci xisbullahi bay dugg ci xisbu seytaan. Ma dégg nga ni li la première dame jox suukaru koor, boo mun ngaa toog mun na loon a yor ba déwén. Ma lay xamal ne ku dund ren ba déwén, ku fi nekk ren ba déwén, sunu borom dina la yoral ren ba déwén. Bul fàtte wama min dabbatin fil ard illa alallahi rizquha. Sëriñ Tuubaa doon ñu wax ne nit ñaari biir la am, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bi Sunu boroom moo koy fàggul la cay dem biiru bàmmeelam, lam fa deful du ko fa fekk. Kon nga delloosiwaat sa xel, nga taxawee comme sa mbokk yi ni ñu taxawee ci réew mi. Moo gën toog mel ni kuy maanaam kuy naqaralaate. Kenn deful kenn dara nag, kenn defulul kenn dara. Lu waay def sa bopp, wàcc nga, wàccee nga sa bopp ba zéro.